Fii nag mooy
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Daaray sëñ Bas, daaray sëñ Bas ahlu café. Gis nga gaay yëpp ñoo ngi teew. Kii mooy sëñ Bas Touba, kii mooy Ali Ndiaye, kii mooy Ali Ndiaye, kii mooy Bas Gojji, Gojji Ama Ndaw. Ñun ñëpp Gojji Ama Ndaw lañ jógee. Waaw, ñëpp ngir lan? Ngir maanaam jëmmu Bas rek, bis bi rek lañ soxla woon. Chaque année da koy def. Moo tax saa bu jotee rek maanaam duñ xaar sax ba soññi. Ñun ñooy am yitt joo xam ne nii dañuy bëgg maanaam bis bi ñëw bañ teew ci bisam, ndax borom baax la. Waaw, man maa ko jiite. Waaw.
Mel na ni mbana yi bari na, bu ko doon xayma ci ñaata kilo ngeen?
Moom kay bëri na, maanaam kay ñun mënuñ koo xayma sax, déedéet.
Ndax nga yaakaar dana doy? Ndax sëñ Basiru xam nga ne bu wootee mel ne mbooloo mi dana bari.
Waaw, dana doy de, ndax maanaam ñi mu ko teg si loxom ñooñ mën nañ bis, te maanaam xam nañ àqi bis, xam nañ ko bu baax a baax.
Ngeen bàyyi ko ñëw?
Gojji Ama Ndaw lañ bàyyi ko.
Ama Ndaw ngeen bàyyi ko ñëw.
Waaw, ñun ñëpp Parce que yéene seere café gi.
seere café gi. Ah, café gi man naan léegi de moom neex na lool.
Wa moom kay macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Café gi dana doy.
Dana doy bu soobee Yàlla, incha Allah.
Macha Allah.
Te am na leneen luñ ci tegaat loo xam ne ni maanaam loolu surprise lay doon.
Surprise lay nekk.
Waaw, incha Allah.
Macha Allah.
Fii daal dara manqué wu fi.
Sëñ Basiru, nan ngeen gisee ab taxawaayam ci dëkk bi surtout?
Moom kay maanaam taxawaayam kay sëñ bi maanaam foo ko natt rek romb na ko di wéy. Wallaahi lazim.
Nan nga gisee bis Ren ak daaw?
Am na pëseef. Maanaam bis bi kay dafa ala daw me ba pare. Ala daw me la def ba pare moom. Bis bi kay sëñ bi maanaam dara fi dara manqué wu fi, dara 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 manqué wu fi.
Mel na yaay jiite waañ, waaye am na ñoo ko seqal, ñooñu yan kàddu ngay jëmale ci ñoom?
Ñoom itam sa suba ba léegi tooguñu, ñu neex a nekkal lañ fii, maanaam soññuñ leen ci dara. Ñoom maanaam boo xalaatee dara sax bala nga leen ko wax sax ñu jóg def loolu. Waaw, xam nañ lañ war a def. Kon xam nga ñooñu ñu neex a nekkal lañ fii. Moo tax ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay bu baax a baax. Waaw, incha Allah.
Lan ngay wax waa Dieng Sall nga xam ne ñëwoon nañ fi daaw, ñëwaat fi ren?
Waaw, loolu nag moom itam xam naa ne ñoom amuñ seen fay ñoom itam, ndax xam naa ne am nañ pëseef. Moo tax ñu ñëw fi ren, ñu ñëw fi daaw, ñëwaat fi ren. Moo tax ñu am pëseef ñëwaat fii nii. Waaw, gis nga gars yi, gars yaa ngi nii. Wallaahi lazim am pëseef lool. Maanaam loo bala nga leen di wax dara sax maanaam xam nañ li ñu war a def.
Ah, maa ngi gis muy yokk ndox, da ngeen seggaat wala lan ngeen?
Sëñ bi kay fii dara du fi manqué. Fii kay sa waay maanaam su suba ba léegi ñu ngi segg.
Kon su ma leen gisee maanaam ñu ne yéen ba fajar.
Amul weerante, ba suba kay ngay wax, ba suba.
Kon nay tàng tey ñëw.
Bu laajee sax ñi dóoraat, ñi dóoraat.
Ngeen dóoraat.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Kon daal nay tàng tey ñëw rek.
Tey tàng tey ñëw rek, incha Allah. Wallaahi.
Noo ngi leen di ziar bu baax waa site bi. Ñu tudd Basirou Cissé, bàyyi ko dëkk bi di Gojji Ama Ndaw, ñëw teewal Serigne Bassirou ci bis bi muy sant Serigne bi, boole koog di ci tudd ab tu tànk, di ñaan Yàlla tu tànk bi saa borom def ko mag, def ko magum diine, magum lislaam. Waaw, di kontaan ci bis bi rek, di ci bég lool, te xam ne murit amul lu dul sant, te lépp nga ci biir cant, te woote ñëpp wuyu si la daa yombul, te loolu borom xéewal rek moo ko mën a am. Te kon ñu ngi sant bu baax. Ñun nag ñuy waa ahlu café, nekk ci café gi di ci xidmal sëriñ bi, jublu ci nag dimbali ci sëñ Basiiru ci bisam bi, bàyyi yitte yëpp, bàyyi lépp, ndax murit fu morom muritam xewle lu mu jàppoon da ko war a bàyyi, ndax ñoom ñëpp ñoom rek ñooy mbokk ci kaw suuf. Kon ñu bàyyi sunu yitte yëpp ñëw teefal bi sëñ Basiiru ci bis bi. Café gi nag moo ngi nii ci suuf ba léegi ñoo ngi segga. Ku ci bëgg café incha Allah di nga naan ba doyal, ku ci bëgg meew di nga naan ba doyal ci kàttanu Yàlla, ndax lépp fii am te lépp la ñuy organiser, te murit yi pare na lépp jaayante ko ci bis bi. Waaw.
Man ni ma la gisee dafa mel ni moom xam naa si café moom yéen ci teg tànk xam naa.
Waaw.
Ak li nga solo nii rek daan roog café.
Waaw, café xëy na mënuñu lépp, waaye Yàlla am na lum ñu ci may. Man lépp Yàlla rek moo ko jagoo, waaye Yàlla am na luñ ñu ci may, te it jéem nañ ci dara ba Yàlla may ñu ci dara. Moo tax bis bi luñ ci mën ci segg café ak lu nu muy gën a neexee ba murit bu ko naan yëg ne naan nga café rek, daañ ko def ci suñ jëmm yi.
Taxawaay sëñ Basiru noo ko gisee?
Waaw, sëñ Basiru taxawaayam dafa am solo ci bis bi, te lii day motiver murit yu bari, di motiver doomu aadama yu bari. Mooy nit foo toll war nga di jéem a taxawal lu baax, ndax ñii roy ci yow mën a baax, ndax jëmm ju ne exemple la, te boo ci yokkee jéem a baax rek, teg ci jéem ci taxawal lu baax rek, soo ko defee saa borom da lay gën a jàppale.
Mu mel ne sëñ Basiru.
Tey ñaar la boole, ndax dañu ko sant ñu doole la in sakartum la azidannakum.
Waaw.
Waaw, la in kafartum inna azaabi la shadiid. Tey sëñ Basiru du cant, waaye tamit fas yéene ngeen ab tuut tànkam. Masala la, ban yëg-yëg nga am ci bis bi?
Waaw, di ci sant bu baax, ndax tout tànk ku ko am war ngaa delloo njukkal sunu borom, ndax am na ñu dund 100 at mënuñu ko am, am ñu dund ba faatu mënuñu am tout tànk. Kon ku am tout tànk war nga ko sant bu baax, sant sunu borom, delloo ko njukkal, te xam ne lim la may te it lu kawe la. Ndax ku tedd ki Sëñ Tuubaa mos naa dénk ci ceen Jolof, di dénk mag ñi na leen ku ci jur doom ñuy fukk nga sant fukk yëpp, juróom-ñeent yëpp lànk, kenn rek def ko. Nee na bul mere juróom-ñeent yi, waaye bul gërëm it ki la ko defal, ndax waaye santal suñu borom mi la xéewalee tout tànk yooyu. Kon bas lii mu def mooy ak cant, te cant gu ne ak ndollal la. Kon dañ koy ñaanal suñu borom dolli ba bu déwénee bu koy def bërëb bi mu koy defee bu mu fi xaj, mbooloo mi ëpp lool ba fu mu woote gaa yi bàyyi ko Europe, adduna fu ne ci adduna di ko teewal ci bis bi. Waaw, loolu rek lañ ko.
Kon mel na ni daaw ak ren wuute nañ, parce que ma ñëwee ak ren ji ak daaw, mel na ni bu ngeen ñëwee yéen teew ci bis bi wuute na, am na wuute lool.
Waaw, am na wuute, am na yokkute, ndax mbiru sëriñ bi saa yoo dëggalee rek moom mooy mottali, ndax sëriñ bi li mu bëgg mooy murit bu dëggal, li ci des lépp moo koy mottalil boppam. Kon dañ koy ñaanal rek ci barkeb sëriñ bi, yàlla na lépp di jëm kaw, yàlla yàggal ko fi, yàlla def ko mag, yàlla na dund ba dund li mu bëgg a dund lépp ànd ak kattan ak man-man ci barkeb xaside yi. Sunu xol dafa sedd ci bis bi. Waaw, jërë ngeen jëf waa site bi.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في